Ñu dem studio 13 fekk fa Mahmoud Mamadou Mohamed Ndiaye.
Oui, Pape Cheikh.
Mahmoud.
Pape, ci loo nekk?
Waaye maa ngi nii rek.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Mais Mahmoud, xaaral moon la sama sañse bi.
Sañse Pape Cheikh.
Mais Mahmoud, noo ma gisee?
Ma xool.
Xool ma.
Wëlbatigul.
Xoolal sa grand.
Non, wëlbatigul, wëlbatigul.
Non, mënu ma la bëtigu nag. Boo seetloo bu may dox damay booru. Ni lay doxee depuis sànq.
Mais Pape, lii fu mu jugee?
Lii moo xew, moo xew rek bu ma indil wax.
Lii fu mu jugee, fu mu jugee?
Mooy tendance bi.
France.
Tendance ba ca Paris.
Moo xew.
Oui ma.
Waaw.
Heureusement ba fa ma dëkk sori na Paris quoi, naa ci yéex a jot.
Waaw kay.
Déedéet, wuy ma, indi nañ ko Sénégal léegi da nga ciy sol.
Non.
Suba moom ngay defee revue de presse.
Lii voilà.
Parce que nga.
Mais Pape Cheikh yore yaa ko sañ a sol.
Ah, gis nga de.
Ak sama benn copain, damay bañ a tudd tur bi nag.
Waaw, Mais bu ko tudd, baal ko, baal ko, baal ko.
Waxal waay.
Allez Mahmoud.
Oui.
Ma puus la.
Aïcha.
Jërë ngeen jëf.
Doore yéen kaay ñu xëyandool ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci élection locale yi nga xamante ne ji ab liste bu ñu taxawal ca diwaanu Touba yi fii dañu koo soppi. Observateur nañu xalifa général Mouride Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké moom moo santaane ñu soppi liste boobee. Lan moo waral coppite gi? Observateur dem na ca ba jeex, mu ñu xamal ne lu aju ci liste bi bi ñu ko taxawalee, Abdou Lahad Ka mi nga xamante ne ji moom moo nekkoon président communauté rurale bu Touba moo am lu mu ca seetlu, mu di lan? Liste bi dafa bari ay politique kat yu ci nekk, boole ceekin ñu bari ci ñoom ci opposition bi la ñu fare. Abdou Lahad Ka waxtaan ci ak Moustapha Cissé Lo. Ba tey Observateur moo ñuy wax Moustapha Cissé Lo yegge ko Macky Sall, Macky Sall waxtaan ci ak Serigne Bass Abdou Khadre ngir daal ñu daal di koy soppi. La ko Serigne Bass Abdou Khadre wax ci moomi li mbir, Observateur dikkaat ci ak ñun, moo di def koo xamal ne du jekk du rafet ay nit yoo xamante ne dañ leen di génne ci liste bi te teguñu ko fenn lu dul bokku leen parti politique. Yéen kaay bi nañu ca noonee la ñu doxalee ba tax sax ñu génne Moustapha Cissé Lo ci liste bi, dugal fi ki nga xam ne moo di Fallou Mbacké mi président conseil régional bu diwaanu Ndiarème. Observateur dem ca ba jeex. Leneen loolu it mi ngi ci biir journal bi, moo di Moustapha Cissé Lo mi nga xam ne ma nga fay leeral lu aju ci li tax ñu génne ko ci liste bi. Nee na kenn génnewu ko ci, daa tombeek munul amee ndombal tànk ci anam yi mu tooge ak na mu mel Assemblée nationale ca boobi de diwaan. Ñu dem ci beneen yéenekaay muy Le Quotidien mi xëy dikk ak ñun ci Sénégal gi Macky Sall ak waa këram bëgg a santale Sall wala Fay. Yéenekaay bii di Le Quotidien moo ci dellu siwaat. Journal bi nañu lañ doon wax doon ko bàkko bu njëkkoon moo di patrie avant parti, léegi nag la ñuy wax mooy famille avant patrie. Journal bi nañu li tax mooy ki ngeen di gis ni moom mooy Alioune Sall, rakk la ci Macky Sall. Ki ci topp mooy Mansour Faye di mag ci Marième Faye Sall. Ki nga xamante ne ji mooy topp di Abdoulaye Timbo, nijaayu Macky Sall la. Yéen kaay bi nañu ñi dañoo mel na ñu bëgg a pàccoo Sénégal. Li tax moo di Alioune Sall nee na daa bëgg a doon maire bu Guédiawaye, investir nañ ko. Ki ci des di Mansour Faye ci diwaanu Saint-Louis moo bëgg a wutu Cheikh Bamba Dièye. Kenn topp di Abdoulaye Timbo ci fi nga xam ne moo di Pikine, la mu bëgg mooy ñu yëkkati Pape Sagna Mbaye ma fa nekk mu daal di toog. Yéenekaay bi la mu ca gis moo di daal gars yi famille bi lañ jiital ci patrie bi. Ci gàttal, séddoo Sénégal mooy li nga xam ne mooy li leen yitteel. Ñu dem ci beneen yéenekaay boo xamante ne dinañ fa fekk leneen lu nar a yitteel askanu Sénégal, mu di kan? Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade mi nga xamante ne ji ñëw na Sénégal, tàmbale yëngal réew mi. Góor gaa ngi Abdoulaye Wade. Journal bi di Direct Info nañu ginnaaw suba ci alxames ji ku yóbbu seentu mu waxate fi luy tàkkate do fay. Lan moo tax? Journal bi nañu dafa mere Macky Sall, maire mi mu ko guuxal ci boppam moom moo rëy. Beneen yéenekaay bu ca dellu siwaat, waaye moom safaan wala gis, mu di Enquête. Abdoulaye Wade ni mu dikkee ak tekk ji mu def jamono ji, yéenekaay bi nañu ñàkkul lu nekk ci suuf. Lan moo ci nekk? Journal bi nañu bokk na ci Abdoulaye Wade nit la koo xamante ne ji dafa ñeme bluff, fu mu signalé ak fa muy jàdd doon benn. Beneen bi ci toppit mooy kilifa diine yi ci boppam wax nañu ak moom. Lii tax Abdoulaye Wade ne tekk ba tax yënguwul ci benn fànn. Réew mi Quotidien ne ko bu weesoo loolu sax, moom Abdoulaye Wade am na leneen lu tax mu noppi. Journal bi nañu ki nga xamante ne ji moo di doomi boppam di Karim Wade ma nekk ci kaso ba, moom moo freiné bàyyi ba Abdoulaye Wade, moom moo sàkk ci moom mu bàyyi cong yi nga xam ne mi ngi koy congu Macky Sall. Loolee Réew mi Quotidien moom moo ñu ko xëy xamal ci moomi le mbir. Libération mel ne ko naan ko moom Karim bu mënee lijjanti rek am na lu ko doy sëkk soxla. Lan la? 112 milliards, 112 milliards yoo xam ne nee nañu gisaat nañ ko ci beneen compte bu nekkaat ca Singapour. Te loolee la muy firndeel moo di moom Karim Wade nee nañu loxom laale na kon ci yëf yi, ñi ngi koy lijjanti. Keneen ku ñuy lijjanti ay mbiram mi ngi nii, Tahibou Ndiaye la mi jiite woon cadastre. Journal bi nañu moom it ab dossier aw na yoonu jaxasoo. Li jaxasoo dëgg, Sud Quotidien nañu bu ñu koy seet dañ ko xool ci li nga xamante ne ji moom moo di wàllu napp gi. Gis nga journal beeg ni ma ko dikkee, le ton monte, lii la xëy titre. Lu aju ci accord de pêche yi nga xam ne dañ ko jox 30 gaal, 30 bateau ak juróom-ñett yu fekk baax bitim réew, yëf yi dafa jur coow, yaa ma nekk maa ne la biccoo mbaalo bi, loolu lépp am ci Réew mi Quotidien. Nañu jëwriñ gi nga xam ne moom moo amee wàllu Napp gi ci réew bu Sénégal mu di Ali Haïdar, jamono ji mi ngi ci guddi gu bët setagul. Accord de pêche avec l'Union européenne, Ali Haïdar pêche en eau trouble. Noonee la ko journal bi xëy dikkee moom Réew mi quotidien. Ci Direct Info ñu fekk fa kaddu Souleymane Ndéné Ndiaye, mas na fee jiore économie maritime, yamu ca ne woon na fi premier ministre. Moom dafa xëy weddi Ali Haïdar. Lii la wax, nee na Ali Haïdar ak li mu wax ci accord de pêche yooyee dara du ci dëgg, li mu wax yépp ay naka sudul noona la. Waxi Souleymane Ndéné Ndiaye la. Yemul foofee, Populaire nañu bu weesoo sax moom Souleymane Ndéné Ndiaye li nga xamante ne ji wax na ko Ali Haïdar, am na keneen it kooku wax na ak moom. Journal bi di Populaire nañu Souleymane Ndéné Ndiaye weddi na Ali Haïdar ba noppi gën a dugal Khoureychi Thiam, ndax nee na jamono ji muy doon premier ministre amul benn accord de pêche boo xam ne jaar na kon ci ay loxoom ñi daal di koy signé. Waxu Souleymane Ndéné Ndiaye la ci Populaire. Observateur nañu moom Souleymane Ndéné Ndiaye loolee lépp mi ngi ko waxee ci rajo bii di rajo Futurs Médias. Waaye nag yamu ca, ndax sànni na xeer Macky Sall. Lii la ko waxal, nee na Macky Sall nguur da koo changé, ndax ba mu faloo ba dégg son excellence monsieur le président de la République, moom Souleymane Ndéné Ndiaye mënatuta woo Macky Sall ba jot ko benn yoon. Loolee mooy li nga xamante ne ji jaaxal na ko. Ñu dem Observateur ci Le Soleil kon fekki fa lu jaaxaloon ñu bari te ñu lijjanti ko, moo di frontière Sénégal ak Guinée bi nga xam ne tëjoon nañu ko ndax jàngoro Ebola bi ñu fa doon dégg. Journal bi nañu kilifay réew mi jël nañu dogalu frontière boobee ñu daal di koy tijjiwaat, ndax dal matuwaay yi nga xam ne jël nañu ko ba jàngoro Ebola ji bañ a law. Loolee kon la ñuy lijjanti. Sunu lamb fa lay jëm, waxtaane wàllu lamb mi xëy ak ñun ci troisième tigre de Fass, mu di kan? Gris Bordeaux. Gris Bordeaux moomee, yéenekaay bi nañu lu aju ci gaañu gaañu bi nga xam ne amoon na ko ba taxoon mu doon noppalu, danañ ko ci tegal yeneen 15 fan, yeneen 15 jours. Ba tey journal bi yemu ca, ndax kàddu yi Moustapha Guèye lii la wax, nee na Gris doit être à 100%, maanaam dafa war a mat li mu doon ngir mën a jàkkaarloo ak ki nga xam ne moo di Modou Ndaw Tyson. Wax ja gudd gàtt, sunu lamb lii la ci gis, mu di lan? Combat Gris Bordeaux ak Tyson tàmbali naa sax takk suuf. Pape Cheikh, jaajëf.
Merci.
Ok.
Mahmoud, kontaan naa Mahmoud.
Jërëjëf fii.
Shukran Mahmoud.
Jaajëf.
Jërëjëf. Merci. Kon demain on te retrouve pour la revue de presse. Je rappelle que mën ngeen ko xoolaat ci TFM YouTube, xool ko itam ci gfm.sn, revue de presse bi. Alors Miss Grain de Sel, comment tu me vois? Noo gisee sa mag?
Non, sérieusement, ton look là mi ngi toj Facebook.
Ah ouais, ça me va en plus.
Non, mi ngi toj Facebook.
Ben voilà, hein.
Mais pour te dire la vérité nag, les internautes, ils pensent que ça te va pas.
Les internautes?
Ils pensent que ça ne te va absolument pas.
Mais si ça lui va, nee na internautes yi nee nañ jàpp la.
Ils pensent que ça ne te va pas, jàpp la.
Non mais yow da nga iñaan.